Xam ne nii tey bu moytul loolu moo ñuy jóole moom ba faw bu si delluwul ginnaaw, muy juróom six prestataires yoo xam ne muy juróom benn prestataire yoo xam ne nii def leen ay jël leen def leen ay caissier. Loolu dama ne duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Pour prestataires yi moom dinañ dem inspection du travail, dinañ ut préavis de grève, jaral nañu ko. Bu laaj ñu def grève, dinañu grève. Mooy liggéeykatu Dakar Dikk yi à l'unanimité, ñëpp ñëpp tey dañu bëgg ñu yokk seeni salaire.
Aywa, bokk na ci li mu leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Diwaan bu Sédhiou, xam ngeen ne conseil des ministres décentralisé daañ ko fa amal. Njiit bu réew bu Sénégal itam doxub nemmeeku bu muy amal mu ñeel tournée bi nga xam ne mi ngi koy amal boobaak léegi ci yenn ci ay région fii ci réew bu Sénégal. Société civile ba fa itam amal aw prox ndoll di sàkku itam bépp liggéey boo xamante ni door nañu ko foofee ca Sédhiou ñu daal di koy yeggali. Bokk na ci chantier yooyu nga xam ne moom ngeen di gis. Ñàkkum xëyub ndaw ñi itam doon na loo xamante ni waxtaane nañu ko ginnaaw itam suñu ay ndaw ba ñu dénkee li nga xam ne moom moo di micro bi ñenn ci ñu bootu ci société civile. Bakary Konté, Xaali Jàmmee ci reportage, ñu teewlu.
Bëri na ci ay chantier yi nekk fii ci région bu Sédhiou yoo xamante ne ba léegi parewul. Am na nag ay chantier yoo xamante ne mat na ay at yàlla kenn gisul seen entrepreneur, xam ñu fu ñu nekk. Mu nekk loo xamante ne société civile sédhiouoise mu ngi koy ñaawlu bu baax.
Ci promesse yi mun naa ci lim quelque. Boo xoolee mooy ñaari stade yi, stade régional ak stade municipal bu Sédhiou. Lu weesu stade yooyu noonu, am na aussi construction benn espace numérique ouvert boo xamante ne pour wàllu njàng bi la, mooy étude supérieure bi. Yooyu yëpp daanaka benn amu ci. Lu boo jógee ci loolu, bu ñu demee par exemple, bu ñu xoolee quartier bu mel ni Dembaya, tey amul case des tout-petits, te seen xale yi bu ñu juddoo ci pays boo xamante ne muy Sénégal, am nañ droit ñi dem au moins commencer seen jàng ci benn case des tout-petits bu leen jege. Mais tey il est difficile nga jël benn xale yóbbu ko ci benn école boo xamante ne 3 kilomètres, 4 kilomètres la. Donc loolu xelam sax du mën a dal.
État bu Sénégal moom moo gën a nekk locataire bu mag fii ci région bu Sédhiou.
Boo xoolee ANSD statistique dañuy loué, ARD muy agence régionale de développement, ñooñu ci location lañ nekk. Mais lu gën a yéem, lu gën a yées sax mooy gouvernance, mooy li nga xamante ne moom moo war a représenter gouvernement du Sénégal à Sédhiou, mu ngi en location. Maanaam état du Sénégal moom mooy locataire bu gën a mag biir Sédhiou. Loolu nekk na li nga xamante ne vraiment gàcce la.
Sédhiou, ndaw yi bëri ñi ngi ci chômage bu métti, am ñu liggéey.
Mais xale yi, seen waajur yi dañuy investir ci ñoom, ñi jàng ba licence, ñenn ñi ba am maîtrise, après seen jàng bi yëpp nekk zéro. Maanaam seen waajur yi dañuy investir à long terme sur des gens à coût de millions pour que uniquement ñi ñëw delluwaat nekk ay dawal ko Jakarta. Te loolu nag vraiment Sénégal war na dépasser loolu.
Fii nag ci diwaanu Sédhiou, askan bi di xaar tem ñi daal di jekkali chantier yoo xamante ne ñi ngi taxaw yu mel ni ENO, stade municipal, stade régional, centre socio-culturel, le centre socio-éducatif, case des tout-petits bu Dembaya, inspection d'académie, service régional pêche, quai bu Goudomp ak tamit deuxième phase de la boucle du Boudjé.
Bakary, mu mel ni itam ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi wéy di sàkku lenn ci luy bàyyeekoo ci njiit bu réew bu Sénégal. Bokk na ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo fekk baax fu ñu naan ci law ak itam diwaan, xam ngeen ne ca département bu Podor la nekk. Gone yooyu nag li ñuy sàkku bokk na ci li nga xam ne itam moom moo di xëy, ndax ñenn ci ñoo xamante ni am nañ ci seeni ay lijaasa ba tey mu ne suñu am xëy. Poste de santé itam bokk na ci loo xamante ni yëkkati nañu ko. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo yor seen kàddu, Mudo Thiam lay wuyoo, étudiant la, ak itam Djibril War, directeur bu école bu parti APR, ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba.
Ñu lancer un appel suñuy leader ak suñuy représentant, ñu gën ñoo jox cër, gën ñoo yëg te di ñu teg ci ay conditions yu baax saa ñu waree voté ji. Bi ci topp, monsieur le président, mooy employabilité des jeunes, maanaam liggéey ndaw yi. Ay étudiants lañ, jàng nañu ba am suñu ay master, am suñu ay licence, am suñu ay bac, am ay ressortissants yi nga xamante ne ñoom it yaakaaruñ lenn lu dul jaayum soleil pour sutural seen waajur, te ñëpp xam nañ li réseaux sociaux yi wàññi ci métier njaayum soleil bi. Bi ci topp, monsieur le président, bëgg nañ poste de santé à Thielaw. Sonn nañu ci di jël ay charrette wala di jël ay moto tricycle di daw ay kilomètres dem ba Ndioum pour faju. Monsieur le président, ci wàllu mbay mi am nañu suuf su doy, am nañu ay jigéen, ay góor ak ay xale yu sawar yu bëgg liggéey, waaye suñu jafe-jafe yépp mooy manque de monnaie, manque de moyens financiers ak jumtukaay ak espace ak surtout formation jigéen ñi.
Président moom mooy tabaxkat bi, mooy defarukat, c'est l'homme des chantiers. Mais yaakaar naa ni que dañ ko waroon mere bu dee day toog këram rek nelaw. Am na ñoo xam ñu ngi koy wutu ci gox goxaan yi, maanaam yaa xam administration centrale la, Administration décentralisée. Kon tey jii, wax dëgg Yàlla, bu ñu tegee ba naan président Macky Sall mu yàgg ko def, ah, dooru ko tey jii. Président, man yaakaar naa ni li mu def sax ci boppam ci Sénégal, xaw ma sax ndax moom mun na ko xaymal wàllu boppam. Donc yaakaar naa ni loolu mu def, le président kay, c'est le chef de l'État. L'État kay, yaakaar naa ni moom lañ ko nommé, moom nommé wuñ ko en tant que président de l'APR, dañ ko nommé pour askan bi, xool lan la mën a téye askan bi ci seen soxla yu bari, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu yoon, ci wàllu faj ak ci wàllu jàmm.
Ñu wutali ca Bawal, diwaan bu Njaareem, camp de garde ya fa. Jàppale ni itam ñenn ci askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo bëgg nañ itam kenn ku dox seen diggante ak gouvernement bu Sénégal, ndax loolee nag lépp xëpp boo xamante ni ñu ngi ko cay jot ñu daal di koy dakkal. Ci la jamono itam moom ministre wile di Dame Diop dina xam ne rek ne dina amal ay jéego ba lépp loo xamante ni war nañ ko cee mën a dox mu daal di ko ci dox. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ca Bawal.
Macky Sall.
Njaboot ci ancien gardien de la paix yi nga xam ne ñoo dëkk ci camp de garde bu Diourbel am nañ ku leen di jàppale ci seen xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex boobu ba léegi. Ministre Dame Diop nee na dina leen jàppale ci président de la République ndax ñu mën a am ni ko waa Mbour 2 amee ay titre de propriété ci seen kër yi ñu dëkk.
Alal population camp de garde rek que ni leen ko président Macky Sall waxe woon, dinaa jël sama kaddu sof ko ci seen bos ak suma tànk, wax ak président de la République Macky Sall pour que ñi nga xam ni mooy doléance su camp de garde, mooy kër yi nga xam ni moo fi nekkoon état, ñu mën koo céder population yi ñu ngi fi nekk.
Ndogal bi mu ngi ko xamle bi ñuy lancé mouvement bi ñu wooyee Diourbel Debout pour une émergence républicaine. Aboubacar Sidibé moo di président bi.
Mouvement Diourbel Debout pour l'unité républicaine, ndax ci république lañ nekk te ci unité, booloo, ànd jëlandoo préoccupation yeeg jafe-jafe askan bi, moo wala ndaw yi wala jeunes yi, ñi di ko porter au plus haut sommet ci décideurs yi. Te bañ ko décider wéetuñu ca, ndax am nañ kilifa gu mat kilifa, kilifa muy le ministre Dame Diop di coordonnateur coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci département.
Mouvement bu bees bi nga xam ne day yëngu ci wàllu politique nee na dina jàppale Dame Diop ci li nga xam ne moom mooy campagne bi ñuy def pour falaat président de la République Macky Sall ci atum 2024.
Atum 2024, bu ngeen ko déggee, xel yi day dem ci présidentielle yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal. Jàppale ne ki nga xam ne moom mooy présidente bu mouvement Osez l'avenir, moom maître Aïssata Tall Sall nag, daloon nañ seen ab siège bi nga xam ne nag moom la ñu amal ca diwaan bu Podor. Bu ko defee itam daañu wëyal bépp activité boo xamante ni nag ñeel na boobule mouvement. Moom maître Aïssata Tall Sall itam ñaawlu na bu baax a baax yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag autorité tunisienne yi nag daal nañ koy biral mu ñeel doomu réew yu Afrique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca boobule réew. Ndaje wu ni mel, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Tall Sall nekk itam ministre bi lépp lu jëm ci wàllu affaires étrangères daan nay samp seeni permanence ci diwaanu Podor. Fii nag daan nay àddu ci lu jëm ci wàllu kàddu yi nga xamante ni président bu Tunisie daan na koy yëkkati. Moom nag mu jàpp ni lu ko bett la.
Naa wax jooju mu bettoon ñu lool te tam ñu naqarlu ko bu fu mën a yem. Di fàttali rek ne Tunisie ci biir Afrique la bokk. Tunisie du réew mu nit ku weex, réewu Afrique.
Ci kàddu Aïssata Tall Sall, lii sax mën na yee fitna.
Ak salaam. Ñu yaakaar ne nag président Tunisie loolu mu wax mun naa yee fitna, te def naa moom ci boppam dellu na yeddaat boppam ba ne lii mu doon wax de mu ngi koy rëccu. Ah, mag nag bu demee ba wax ba ne rëccu naa li ma wax, da nga ko war a gëm ci rëccu boobu.
Ndaje bu nu mel, moom Aïssata Tall Sall daal nay fësal liggéey bi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi koy def. Mu jàpp ni sax ñoom daal nañ koy samp ci élection yi nga xamante ni jëm nañ ko, muy élection 2024.
45 département yépp délégué Osez l'avenir toog nañu, ñu tànn, ñu ne président Macky Sall lañ bëgg a àndal. Ñu ànd ak président Macky Sall ba ñoo ngi nii tey. Bu ñu àggee fii nag war a demaat élection présidentielle, ma gis président Macky Sall lu mu liggéeyal Sénégal, lu mu yéene Sénégal, lu ñu ànd topp ci ginnaawam liggéeyal Sénégal. Man yaakaar naa dafay sampaat ndëndëm 2024, ñu jàppale ko. Ñun Osez l'avenir de déclaré nañu candidature am ba fas yéene nañu di ko jàpp.
Ndaje bi nag askan yi fu nekk la ñu génn. Aïssata Tall Sall nag daan nay ñaawlu kàddu yi nga xamante ni président bu Tunisie daan na koy yëkkati. Mu jàpp ni nag Tunisie ci réewu Afrique yi la bokk.
Ci fàttali ginnaaw itam njiit bu mouvement Osez l'avenir bi mu doon, moom mooy ministre bi nga xam ne nag moom la ñu dénk affaires étrangères ak itam sénégalais de l'extérieur, moom maître Aïssata Tall Sall nag rafetluwul benn yoon ci kàddu yi nga xam ne nag autorité tunisienne yi daal niñ koy biral. Naka noonu itam lenn ci loo xamante ni mi ngi ko santaane ñu daal di leen taxaw bu baax a baax ngir rek loolee nga xam ne moom la ñu fa njortu bu amee doom réew yi Sénégal itam mën a aw ci aw prox ndoll. Ci loolee itam lenn ci loo xamante ni itam santaane na ko ñu taxawal aw cellule bu crise ngir gën a mën a taxawu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di doomu réew yu Sénégal yi. Numéro vert bu ñu daal di teg +221 77 559 55 46, +221 77 559 55 46 wala +216 50 84 09 08. Lu ni mel la ñu rek daal di teg ngir rek ñu mën a taxaw bu baax a baax doomu réew yu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew bu ñu naan Tunisie. Ñu wëyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen mu ñeel langue ko politique bi. Ba tey xam ngeen ne ci la jamono dëkkmal nañ présidentielle atum 2024. Fi mu nekk nii nag, képp koo xamante ni ci fànn bu mu mën a bokk, yaa ngay dajale nit ñi ngir rek ñu mën a voteel ki nga xam ne moom nga faral. Lu ci mel ni coalition Benno Bokk Yaakaar ca Jëppal Derklé, foofee nag xam ngeen ne Pape Mamadou Ndiaye kenn la ci responsable yafa. Ci la jamono itam mi ngi sàkku ci askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo ñu gën a bàyyi xel lépp lu soxal langue politique bi ci même réew. Mamadou Fall moo taataan ay kàddoom, ñu teewlu.
Waaw, tey bis bi dañ ko woote woon ak suñu xarit, suñu jigéen, suñu nawle yi, sama jigéen bi taxaw Tina ak ñoom président Fadio bi dem léegi pour woote pour taxawal suñu comité. Dañu taxawal six comité, waaye mënuñu woon valider yëpp d'un seul coup. Tey taxaw valider nañu ñaar, ndax ñetteel bi dafa am tuuti lu ci manqué, présence physique bi moo tax, ndax yëpp mat na waaye nit ñi ñoo dese ñëw, loolu tax. Waaye nii valider nañu deux comités. Ñun nag comité ni ñu koy valider dafa yomb ba dee. Mag sama jigéen bi Tina dañuy wut lu wóor. Comité bu wóor boo téye maîtriser ko moo gën ay 15 ak comité, ay 30 comité, 50 comité yoo xam ne maîtriser woo leen. Li may incarné boobu tey di ko wax mooy nañu ànd ñoo fédéré, ñi féete ci Birane Ngom, ñi féete ci DG Mbaye Bey, ñoom ñëpp dañu war a ànd. Ku xewle ñëpp ñëw ànd doole si la. Monté fi ay réseau bees génn na fi boo xam ne sama kër fi mooy siège bi. Tina mii taxaw mooy secrétaire général bi, président Fatou Diop mooy président bi. Ñu affilié ak organisation bu tudd Cofimis, te ay financement intéressant moo ci ne. Le dimanche, deuxième dimanche de chaque mois, il y a réunion ici chez moi. Nit ñaa ngi ñëw adhéré. Femmes yi, de toute façon, képp ku jëpp dëkk ci Jëppal Derklé, kaso amul limite, am nga ci tànk, parce que y a des financements intéressants, waaw.
Aywa, ancien député wi lee di wuyoo ci turu Malick Gueye, xam ngeen ne moom mooy secrétaire général bu Parti populaire Natangué. Lenn ci loo xamante ni bëgg na ñu daal di koy amal fii ci réew bu Sénégal, ñenn ci ay kilifa diine nag ñu daal di leen di sóob ci lenn ci lu ñeel wàllu yoonal, maanaam bépp dogal boo xamante ni dañ koy jël ci wàllu yoon, ñoom nag ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañu koy jël. Bu ko defee itam lépp lu ñeel justice sénégalaise bi nag, sénégalais yi dinañ leen gën a wóolu. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Le pouvoir temporel avec le pouvoir spirituel am na njariñ boo xamante ni amante nañ ko seen biir. Maintenant, isolé leen ne ñoom ñooy arbitrer de manière informelle, ñun jàpp nañ ni dañ ko war a def de manière formelle. Moo tax ñu jàpp ni am na ay instances de réforme yoo xamante ni sur la cour de justice bi nga xamante ni la cour constitutionnelle bi nga xam ne ñu ngi koy travailler sur notre programme. Jàpp nañ ni war naa am comité de surveillance boo xamante ni mooy surveiller en fait les magistrats yi fa nekk. Boo xoolee Amérique, jury bi nga xam ne mooy joxe décision pénale wala décision délictuelle, maanaam bokkul ak magistrat yi. Maanaam jury bi, maanaam dañ leen di tànn ñu nekk ay nit ñu baax. Souvent ay religieux la ñu nekk, souvent ci église bi la ñuy jógee, souvent feneen. Ñu jël leen teg leen. Bu magistrat bi waxee dara ba pare, ñu jox jury bi lan ngeen ci xalaat. Jury bi mooy délibéré ci seen xel ak seen maanute ak seen bëgg dëgg ak nekk ci dëgg. Donc loolu aussi nañu xool Sénégal, nañ ko expérimenter, xool ndax du am lu muy régler ci ñu joxaat confiance justice sénégalaise. Parce que bu ñu xoolee la confiance institutionnelle, d'ailleurs mooy premier axe de notre réflexion politique bi ñuy mener dans notre parti. Bu ñu ko réglé wul, mënuñu régler leneen. Et que confiance institutionnelle boobu, maanaam nitu daara yi, maanaam am nañ ci rôle bu ñu war a jouer. Donc c'est ça qui fait que on a proposé ak dans les chambres criminelles Que li am Amérique, ñu indi ko Sénégal. Ñu tirage leen au sort, xool ñan lañ ciy jël ñu nekk jury bi. Ko defee ëllëg sénégalais yi dinañ mën a joxaat kóolute la justice sénégalaise.
Mbokki, 101eelu édition bu gàmm bu Mbula bi ñu doon amal lu ni mel, jàppale da nag maire ba fa daal nay amal aw prox ndollu, daal di addu ci projet wi lee ñu dippee Préferlo. Xam ngeen ne lu ni mel bu anto, lépp lu ñeel wàllu alam gi dina am taxawaay bu mucc ayib foofee. Keneen koo xamante ni itam ca boobule diwaan la daal di fekk baax, bokk na ci député wile di Ayniya Mbeng, lenn ci loo xamante ni jagleel na ko askan wi mu ñeel ay jumtuwaay ci wàllu wér-gu-yaram. Góor Gori Ba moom mooy maire bu Mbula, moom lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Yaakaar lool pour suqali projet Préferlo de, am nañ ci yaakaar lool pour suqali mbéy mi, am nañ ci yaakaar lool pour suqali càmm gi, am nañ ci yaakaar lool pour suqali aussi napp gi. Njortu naa ni ñetti piliers yooyu, ku ko suqali ci Jolof, dafa mel ne suqali nga Jolof à 100%. Donc du rek commune Mboula, waaye département de Linguère, yaakaar naa moom moo nar a suqaliku bu Yàlla defee projet boobu ñu doxal ko fii ci département bu Linguère. Woo population bi ci yorin bu baax, particulièrement les techniciens yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy ICP bi ak àndandoom. Xam nga, am matériel daanaka jafewul, waaye li gën a jafe mooy nga téye ko, téye bi ci war, parce que Yàlla def ba ministère bi yore santé xalaat la ak Mboula ni mu soree, mu boole la ci poste de santé yi gën yee néew tey ci Sénégal yu am matériel boobu. ICP bi ci boppam nee na matériel bi da ngay dem centre de santé bi sax doo fa gis yenn yi.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel concours yaatal mbindum alxuraan atum 2022 2023. Xam ngeen ne 20 candidat yu samp mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di phase finale yi, donte ñi nga xam ne nag ay participants lañ ci boobule concours, seen ak lim ëpp na ci lu tollook 500. Leneen ci loo xamante ni njort nañ ko nag di ko gën a wëyal ca dëkk wu sell wa di Touba Mbacké, ñeel jàngum alxuraan ak yeneen yu ni xeetoo. Moom Serigne Sam Ibnu Serigne Guédé Mbacké lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Pape Balla Gaye.
Mooy suñu ñeenteelu ndaje ci fii ginnaaw demee final bi. Tey ji lañ doon def final bi, dajale woon 20 candidat yi nga xamante ne bii ñoom ñoo def final tey. Ñu ne woon 15 góor ak juróomi jigéen. Tey daje nañ fi defale ay question, ñu may leen diiru 3 waxtu ñu toog ñëpp. Réellement jàll na ci jàmm, mel na mu war a mel. Xëy na ci suñu kanam rek mooy préparer correction yi mu war a nekk le début, incha Allah. Bi tolloon nañ maanaam daal ëppoon nañ 600, 600 yu topp yi bokkuñ ci concours mi, matoon nañ ko. 680 candidats lañ doon au niveau national. Biñ demee premier tour yi nag, société bi dafa jël 40 ñi nga xam ñu ci gën a jàmbaare, ñoom la tànn, yóbbu leen, surveiller leen, contrôler leen fii ñu toog, ñu bind. Biñ bindee itam moo tànn naa ci 20 yi gën a jàmbaare, dajalewaat leen fii tey ñu bindaat, incha Allah. Biñ bindee tey jii itam danañ dajewaat le day bii di ñëw pour toppaat ko, tànn nag lauréat yi nga xam ne ñooy lauréat 2023. Li ci suñu kanam nag mooy cérémonie bi moo ne ci suñu kanam, préparé kii bi ci mois de avril, incha Allah. Xëy na ñi ci ñëw danañ ci ñëw bu baax. Nañ ko daan def at mu jot, noonu lañ koy def. Fas yéene itam ñu xam ne concours la boo xamante ne bi at mu jot dañuy koy gën a jëmale kanam ci wàllu gën a fonk liggéey bi, ci wàllu gën ko teg ci yoon, ci wàllu gën ko jekkal, ci wàllu saa yu ne lu ne dañuy évaluer, critique, waxtaan bu baax, waxtaan bu sérieux boo xamante ne bi lu mu laaj dañ ko ciy def. Buñ paree lu mu laaj ci joyante ñu def ko. Ni daal la ñuy liggéey depuis boobu ba léegi.
Aywa mbokk yi, ñu soobu ci lu ñeel wàllu tàggat yaram mu ñeel ñetteel bi ak mujjanteelu journée ci poule A mu ñeel CAN U20, mu ñeel xale yi nga xam ne nag seen ak at yées na 20 at. Xam ngeen ne réew bu Sénégal daal dinay làbbali réew bu Égypte 4 bal ci dara. Gu nekk Malick Daaf yi di wéy boobaak léegi di amal li nga xam ne nag moom moo di seen ak xarañteef, di ko gën a wëyal. Jàppale ne ñetti match yi nga xam ne amal nañu ko, am nañ ci ñetti victoire, lu toll ci 8 but yoo xamante ni itam daal nañ koy dóor. Jàppal leen ne boobaak léegi itam suñu gaynde yi encaissé wuñu benn yoon. Leneen ci loo xamante ni daañu daje ak ñoom mu ñeel quart de finale yi, daañ ko xam ci troisième bu groupe B bi. Niki alxames itam daañu amal lu ni mel bu 14 heures jotee, maanaam 2 waxtu, basketball éliminatoire mondial mooy coach. 20 heures itam daa ngeen àndaat ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee.
Itam des leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.